Diop de nee na o fiyo ndang rek jolde ngara le 13.
Diop de ngi noonu. Ay waay, xoolal Diop de la mu andi.
Après le 13 ku ci nekk dina xam kan mooy kan, kii yee kii.
Ndax Tapha Mbeur mii ni nga koy gis moom am na 4 KO.
Diop de du mbër mi ñu door mu daanu ci làmb.
Li muy wax noonu wax bu yàqu la, te tontu bi le 13 la fii.
Bu le 13 Ndiolé mooy ñëw, Diop de ñëwul de, Ndiolé mooy ñëw borom soow mi.
Waaw, mi ngi soog am combat te mi ngi doog a bëre ak Tapha Mbeur.
Jàpp nañ sama tànk ma daan, jàpp naa tànk daan.
La fay xew nee ko duñ ko ko wax, dañ ko koy wan.
Depuis combat bi leen dong moo ci war muy duma daan, te incha Allah rabbi dinaa duma dinaa daan bu neexee Yàlla suñu borom.
Bu lamb waxee dëgg du mën ak ñii.
Ñaar ñoo xamante ni dañoo mel ni dañoo xiifante woon.
Waaw. Asalaamaaleykum mbokki internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee ñu suivre sur Kewel Info. Du nuyu kilifa diine, kilifa aada yëpp, du nuyu sama sëriñ, notre responsable moral daaytu Moustarchidine wa Moustarchidaat, muy Seydi Mouhamadou Moustapha Sy, di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér, Yàlla aar ko, Yàlla sàmm ko. Du nuyu kilifa diine yëpp, di ñaan réew mi Yàlla na fi Yàlla def jàmm, di ñaanal ñi nga xam te ñoom ñoo tawat, yal na Yàlla fëgg seen bopp, ñi caabi féete ginnaaw yal na leen Yàlla génne. Mbégte ak contentement la ñuy am tey nag ñu ñëw fii si jàmm gën fas yéene waxtaan ak ki nga xam te ne moom mooy Takk Seras. Gannaaw bu mu bëree démb, mu nekk nag journée boo xamante ne mu ñang production, moom ak ki nga xamante ni moom mooy Ñagas. Mu nekkoon combat boo xamante ni kon ni ñu waxee rek Ñagas, kon ni ñu waxee rek ni mu daan defaat lañ ko def. Mu nekkoon nag combat boo xamante ne waroon na cee wane boppam, ndax premier combat boo xamante ne wala première sorteem bi nga xamante ni moom la def fi nga xamante ne moom mooy Bosco Sow. Encore une fois daal ñu ngi koy félicité bu baax a baax a baax, sonle lakkal, ñu ngi lay ziar.
Fatma Dia, maa lay fay naan auzu billah bismillah innawal Yàlla. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli si yonent bi, di sant suñu ñaari waajur, di dolli di santaat suñu sëriñ Mama Samba borom Gaaci Fall, di ko ñaanal fu mu jëm Yàlla na ko gënal fu mu jóge, di ñaanal seen doomam seen Seex Daaru Fall, waaw, Yàlla yéen bi oyof ci kawam. Waaw, sëñ Seex Jëmb Fall it leeru bu Mama Samba borom Gaaci Fall la, dafa génn àdduna jamono jële, moom it di ko jaale njabootu paaleen bi yëpp. Waaw, di sant suma sëriñ, waaw, sëñ Kunta, waaw, di waaw yëpp njabootu paaleen ak bépp doomu Mama Samba borom Gaaci Fall, maa ngi koy sant bu baax di leen gërëm. Waaw, nag gis naa ni ñu jàppee si làmb ji.
Macha Allah, Takké, ko ni ma ko waxee, sa première sortie écurie Bosco Sow, mais ci biir loolu su ma jëmee ci victoire nga jógee.
Arène ba maanaam ñetti làmb, ñetti combat laa fa def, ñetti ndam.
Macha Allah.
Waaw, ci Youssou Ndour laa jóge. Après mooy loolu noonu.
Nga jël ki nga xamante ne moom mooy Ñagas, mais combat bi ba mu taxawee coow li bari woon na. Takké amul conseil, mais combat bi lan moo taxoon nga jël ko?
Waaw, bëgg a wane suñu bopp rek. Waaw, comme Ñagas dañoo ne dafa mën a xeex. Te xeex moom yaakaar naa dóoral ma dóor la rek, dóor moom loxo fu mu dal day metti. Waaw, te nit moom su mënee xeex te ñëwewul ko mun xeexam des na. Waaw, xeex moom yaakaar naa da ngay mën di encaisser di dóor.
Ci côté préparation bi, Takké bi ñu doon gis ak bii am na différence, surtout si série bi, lan la?
Waaw, nekk si ay loxo rek, ay nekk si ay loxo yu baax. Waaw, nekk si écurie Bosco Sow. Gars yi wax dëgg Yàlla combat bi mu jaral leen heure bu ma ñëwee dañ may ber. Waaw, liggéey loo ma lu métti. Man it su ma xëyee dem entraînement ànd ak sama gars Seex, ñu dem liggéey lu méttee métti. Waaw, coono bu métti laa si daj. It joxe it sama bopp teg si.
D'accord. Waaw. Gis nga résultat.
Waaw, xoolal rek. Ñagas xeexkat la. Te dama ko fekk si xeex duma ko daan ko. Waaw, kon moo lay wan ne li ma liggéey am na résultat.
Am na résultat. Léegi ci biir loolu Bosco Sow mu nekk écurie boo xam te ne da nga leen di rejoindre. Mais ci biir loolu côté communication bi nu mu demee?
Non, lépp jàmm wax dëgg Yàlla, ndax ñoom moom ci côté yëpp lañ ma couvrir. Waaw, soo doo xoolee même li ma xeexee sax, maanaam suñ coach si box bi moo ma jox loolu. Waaw, li ma xeex noonu, maanaam li ma doon répété foofu, man bi ma ñëwee moom laa tari. Waaw, ndax doo xoolee coach boxeur bi, maanaam lu si ëpp si loolu la doon répété ak man, dóor ba pare di moytu di dóor. Waaw, doo xoolee lu bëri moom la si doon répété ak man, moo tax bi ma ñëwee affaire bi daa yomb si man.
D'accord, kon xeex bi jàng nga ci lu bari.
Waaw, jàng naa si lu bëree bëri, ndax lu si ëpp moom laa doon def ak contact. Waaw, mais xeex bi moom, surtout xeex bi dama si lii bu baax a baax.
D'accord. Sa combat ak Ñagas tey, bu ñu ñëwee ci combat bi, ñu gis ni par rapport Takké dafa mel ni da ngaa bëri waale conseil.
Waaw, damaa bëri waale conseil, ndax wax dëgg Yàlla soo bëggee dëgg-dëgg man décision bi ma jëloon, maanaam arbitre ne prix ma gëdd ko xeex ak moom dem, mais dama dem ngàcc si sama sëriñ. Maanaam moom dafa dugg si avant moo yegg len la ma njëkk a wax, làmb ji soo ko bëggee gagné da ngay dal. Te bi mu dugg see waxaguma ko dara de, mais bi mu dugg see rek moom loolu la ma njëkk a wax, soo dalee yaa moom làmb ji. Waaw.
Waaw, loolu it am lu bëri lu mu wàññiwaat si man, maanaam fugg ba ma doon doxee ma wàññiwaat ko. Jëfee ndigal boobu noonu mu ma wax. Waaw, moo tax bi ma ñëwee soo xoolee bi arbitre sifflé damaa dal di léewtoo di ko déglu. Waaw, mais bi may ko confiance quoi.
May ko confiance sax.
Ba mu yaakaar ni mooy war a diriger làmb ji, mais bi ma dóoree ba ma dóor ko rek laa ko bàyyi yàqal.
Si.
Waaw, si laa ko gëj a may jàmm.
D'accord. Mais ñu gis ni côté xeex bi, dóor mu daanu bi, côté xeex bi par rapport ak ki nga doon bëree, bagarreur la moom ñagas.
Waaw, bagarreur la, mais maanaam ñun man mun xeexam moom man du feeñ ci sama kanam. Ndax man maanaam tey ñun seeraas bi ñu yoroo ñun maanaam si benn usine bu ndaw a ndaw la ñuy tëj. Waaw, si benn genre usine bu ndaw ñuy sata foofu di xeex di ko foowee. Tey moom loolu noonu fooweewu ko. Waaw, du ma ko nangul, dama koy nangul nag mun xeexam. Mun na xeex de, dama ko koy nangul, mais it dama ko gën a ñeme. Waaw, te li ma doon def man dama ko gën a bëgg. Waaw.
Da nga jàpp ni combat bi yaa ko gënoon bëgg.
Waaw, maa ko gënoon bëgg kay. Ndax man coono yi ma si daj moom daju ko si.
Waa kii dem di contact, dem dem duune, gis nga ko duune.
Kii alxuraanu karim coono yi ma si daj ñetti bolok laa yëri sama xaalis 600 000 jënd ko. Te moom loolu du ko def.
Mais entraîné na quand même.
Weddiwuma loolu, entraîné na, mais dama ne la man maanaam li ma daj ci làmb ji laa la wax, xaalis bi ma si génnee moom xaaj bi xaajaat bi du ko si def.
Est-ce que jàppoon ne combat bi moom jàppoon na ni facilement danañ ñëw daan dem yoonam?
Waaw, moo tax nag làmb ji bett na ko. Ndax Yàlla moom day fay coono quoi. Munoo toog sa kër di lekk sa ginaar ba pare ñëw ne da ngay daan nit ki.
Ah, mais entraîné na, gis nga ko duune nag mu ñëwee.
Déggoo li ma la wax, man nee naa ko avance bi xam nga lan nga si am. Jox la nga lekk ginaar lekk ba suur.
Wax nga ko ci plateau moom.
Waaw, ma ne ko loolu nga si am, mais leneen li si des lépp maa koy def. Te bi ma ñëwee loolu laa appliqué.
D'accord.
Moom da doon wax man aw ma sañ-sañu taxaw moom di xeex ak moom. Gis nga yor sa droite di ko méb di dóor daa yomb. Maanaam loolu ku ragal nga koy def quoi. Comme nit ku ragal. Tey maanaam tey doo téye sa droite bi màmm ko dóor ko dóor bu saf. Yow da nga naan kii tey dafa may rey. Mais bi ma ko defee tey laa ko gën a mën a ñeme, tey laa ko gën a mën a song pour dóor ko. Waaw, ndax loxo la yor ma yor loxo, day dóor ma dóor. Waaw, fu mu dal dañ koy yëg.
Nga kaaw ko ba nga ko kaawee, gis nañ peut-être da nga koo yéex a suivre.
Non, dama ko bëggoon a dolli dóor, mais moom moo daw dugg samay tànk ma bëf ko mu toog. Mais dama ko bëggoon dóoraat, instant ñëw pour dóor laa defoon sama droite bi. Mais après dafa daw dugg ci samay tànk ma bëf ko mu toog.
Boobu xam nga ni kaaw na.
Xam naa ne kaaw la, ndax man bi ko sama loxo laalee laa xam ne dara nekkatu fa. Moo tax ma profité bi ko sama loxo laalee rek dama ensonné affaire yi. Waaw, si la li rëppee bi muy rëpp fi may dawee di ñëw pour dóoraat, muy jël sama tànk ma dëj ko mu toog.
Nga bëri ak moom daan ko jël bu rëy. Ñu gis ni macha allah duñ ne sax yaa ngi naxe taqe. Wax dëgg Yàlla yaa ngi def ay résultats ci côté détermination bi, wane waat sa bopp. Ñu gis taqe bu déterminé wu lañ gis. Lan moo tax loolu taqe yéexul jël décision ci lamb?
Waaw, mais gis nga àdduna, gis nga doo si nekkee. Lu jot day yomb te lu ne daa am ab. Tey suñ borom bi su nee si période bi la may taal, si période bi la may taal, nit def mënu si dara. Nit moom man chaque jour damay yóotu loo xamante ni day doon lu gën si man, lu gënul si man Yàlla bu mu yegg si. Waaw, te lu jot rek day yomb te incha allah rabbi rafet nañ si njort ni dañuy tàq. Waaw, te jaamu Yàlla yi dinañ ñu dégg te dinañ fayeeku.
Mais ci biir loolu ñu gis waa jàmm gën ñëpp génn. Dégg nañ liis mu ne yéen a tax sax delluwaatul. De ba mu ñëwee ci combat Soundiata ba tey moom it gis nañ ko ndeysaan, ñu dégg ko ci seen point de presse bi mu wax kàddu yooyu noonu. Combat bi jàpp na si par rapport ak yow.
Waaw, lis moom ñoom ñooñu moom su may raq lañ quoi, ndax du woon ak ñoom mag seeni mag la woon. Ñu nekk xale di ànd di jouer babi di def lépp. Ñoom it ñoom gabaar baabu yàquñu ko wit, ndax tey image bi si ñoom la doon jóge. Tey ñoom duñu amoon neneen ñu réagir, booy suñ ñëwee noonu la ñuy réagir. Mais tey ñoom chaque jour ñu ngi leen di gëmloo ñii seeni mag lañ, cër biñ moom jox leen ko. Te tey ba léegi nii may wax ak yow lis du siggi xool ma. Waaw, comme li ma sikk ak Laurent sax waxtaan ak moom ni ñu mbalagante maag liis liwuñu lool, moom du siggi sax xool ma. Waaw, mais it lépp xéewal la rek. Xale moom gis nga doo nekkee si yoon bëgg dara, say mag ak say rax lépp da nga leen di jox li ñu moom. Waaw, loolu mooy tax nga yegg fi nga jëm. Waaw, te ñoom ñu ngi si yoon boobu, Yàlla leen Yàlla suturaal si combat bi ñu jublu nii, Yàlla suturaal leen defal leen si ndam.
D'accord. Mais ci biir loolu Mama Lamine gis nañ ko démb, am na benn image bu ñu doon wane. Mu dafa mel ni comme si c'est moom moo la gën a bëgg combat bi.
Waaw, bien sûr. Waaw, ndax moom làmbam sama làmb la, kan man sama làmb làmbam la war a doon. Waaw, ndax moom mooy man, man maay moom. Loolu rek mooy li ko war. Waaw.
Nga Nga daan nag jël bu rëy. Léegi instant bi foo jëm? Làmb ji tijjeeku na. Say adversaire tey fan nga jëm? Ñi ngi naan taqe. Instant bi nag am na combat yoo xamante ne est-ce que di nga ko laal? Am na yuy lakke de, yuy lakke.
Waaw, man loolu laa bëgg. Yu laxee nii laa soxla. Waaw, yu laxee nii moom laa soxla.
Tàng jël. Waaye loolu may sotee ni
Tàng jër.
waaye dool ma sote ñii lu ñuy sotee ni.
Talfa mi ngi fi, amul làmb, na ñëw ñu bëre.
Talfa.
Déggoo ma de.
Non, combat la.
Dama ne la du yoon sax may tudd làmb di ko tudd.
Mais làmb léegi daa fu mu toll.
Waaw, ndax li ma def moom defagu ko. Moom li ma bëre ci ay làmb bërewu ko. Mais maanaam tey dama naa la man soxlawuma lu yomb. Mais moom su ko neexee na jël avance bi ñu bëre. Waaw.
Gamer bi retour am dina
Mais nag du lu ma koy neexal de. Waaw.
du la koy neexal.
Non, nekkul lu ma koy neexal.
Mais ñooñu diisuñu.
Man kenn disul sama kanam. Man fi ma jëm dama kaa ñeme. Ragaluma ko. Man kese damay xuus jàll.
Deret bi mooy daw de, ñun ragaluñ de.
Déggoo ma de.
Ñun waxi naan lañ dëgg.
Man fi ma jëm dama kaa ñeme.
Sang bi mooy daw, waxi naan lañ dëgg de. Ragaluñ loolu.
Waaw.
Déggoo ma la rek, ñun koron bi lañ soxla.
Su ko jëlee lay doog a comprendre.
Lan nga bëgg a wane?
Deret bi mooy daw.
Waaw, li ma bëgg a wane mooy dama war a wane sama bopp. Li ma moom si làmb dama ko bëgg a jël. Te incha allahu rabbi dama koy jël. Waaw, li ma moom si làmb dama koy jël.
Tax léegi fooyee làmb.
Xalaatuma ko sax.
Ndax lan?
Deret bi mooy daw sax, sang bi mooy daw.
Waaw, mais li si nekk ñun dañ ko war a jël, te dafa am loo xamante ni ñun dañ ko war a jël fayee ko ci dimbali ñi si ñu war a dimbali. Waaw, man loolu laa gëm quoi.
Moo amul combat. Ay Bulldozer,
Waaw, mais Talfa xam nga, waaw, Bulldozer man ku ñëw baax na.
ay Feugeula bu Ngor, gaa yëpp kenn amul combat.
Dama ne non, fëgal bu Ngor du ma bëreeg moom ndax fëgale bee moo tax quoi.
Ah d'accord.
Waaw, ndax mënul tuddee boppam fëgale ba pare.
Combat bu neex yàqu na waaye.
Waaw, mais nañ koy waxtaanee code la daal. Waaw, lu ñuy waxtaanee lay doon.
À tout moment tamit mën naa xaw a kii tuuti.
Waaw, si kaw sam papa nangu rek.
Mais Bulldozer tamit.
Waaw. Waaw, Bulldozer làmb la.
Ay xel la
Waaw, moom na bëgg rek.
ah.
Waaw, moom na bëgg rek.
Mais lan moo tax léegi nga bëgg lu laqe li wala da nga jàpp
Waaw, mais pour nga wane sa bopp da ngay jël boo yitte. Man soxlawuma loo xamante ne lu yomb la. Yéen dama bëgg combat yoo xamante tey dañ naan la tey doo demee da ngay daanu. Man loolu laa soxla.
combat tamit de?
Waaw, tey mu dee, man loolu laa soxla. Su ma demee damay wane sama bopp. Waaw.
Wax nga léegi Talfa, mais Talfa instant bi fi mu toll gis nañ ni défaite bi mu jógee ci ki nga xamante ne moom mooy Pokola. Ñu gis tamit retour am, gars yi di ko xaar, est-ce que foofu du métti si yow?
Dama ne góor du yërëm góor. Talfa dafa nekkoon ay jamono di daan lëmbee làmb ji, di duggee stade di jël suuf di sottee ko.
Waaw,
Waaw, kan tey bu mu nekk si ay tolof tolof gars yi di yërëm, non non, loolu amul. Waaw, góor du yërëm góor, na dem liggéey jiwaat. Waaw, man loolu laa gëm. Tey bi muy neex dafa doon toog di ndamu. Man tey du naqaree na ko jooy jooyum biir, jarul nit di ko xam.
Mais est-ce que tamit du risque?
Risque kenn nekkul risque sama kanam. Déggoo ma de, sama kanam man kenn nekku si risque. Waaw, ku ñëw ma fel. Man loolu mooy sama ngëm-ngëm man, te loolu laa gëm.
Feugeula yaa ngi koy wax léegi, papa ak doom, yéen ñaar ci combat bi.
Waaw, foog moom man mënu ma wax si moom ndax lu ma wax si moom des na. Ndax tey soo xoolee combat bi su ma ko bëree nii sax Yàlla ak moom moo tax. Moom moo génnee xaalisam lu ne mu def man dafa ma jox ba mënatuma kaa laaj. Barke alxuraanu karim mu daj ci coono yu métti. Waaw, bëgg ma wit te Yàlla rek tax. Te koo xamul noo koy def nam la defa tax. Waaw, moom wax dëgg Yàlla demul rek. Yee ñi fi bàyyi mu waaw mu xalab leen. Mu ngi ñuy bàyyi xel li war ak ñun mu ngi koy def. Waaw, loolu moom maa ngi ko siy sant bu baax a baax a baax.
Mooy ku si bëgg waxuma la arène de, na ñëw ma tegal leen sama këyitu gaale.
Ah ah, MMA.
Si biir néeg nañ si biir néeg.
Ah, mais MMA du menace.
Ñoom ñooy daw.
Ah
MMA du menace ci làmb.
waaw,
Gis na sa gars yi fi nekk deux contrats yi am.
waaw, mais affaire yi moom sport la rek, te nit ki moom ku nekk sa wërsëg fi mu nekk alaa kulli aan da nga koy jëli ji. Gars yi nañ bàyyi loolu, gis nga doomu aadama nañ rafetal lépp. Nit ku nekk sa wërsëg rek ngay lekk, lu dul sa wërsëg doo ko lekk. Contrat wu NMA ak contrat wu fii mënul doon benn. Pour man bu si nekk war nga ko mën a bëre sans ay bii lañ njëkk a signé ak bii lañ njëkk a signé, loolu ay détails la. Bii Sénégal nga koy defee, bëre Europe nga koy defee, loolu amul sens quoi.
D'accord. Beneen mooy ñu gis Matar Ndiaye sa manager. Père Max moo nekkoon sa manager. Nga jël li nga xam te ne mooy sa licence jox ko Matar Ndiaye.
Waaw, ndax Matar Ndiaye tey Père Max moom intérêt am rek lay xool, te man it sama intérêt laay xool. Matar Ndiaye laa xool ni, xool naa ba xool ni Matar Ndiaye mooy sama intérêt. Ndax Matar Ndiaye xam naa ni su ma ko joxee sama licence moom dina génn gis ko su promoteur yi pour ñu lijjantil ma combat. Mais su dekkee Max moom day toog fu mu toog tant que promoteur woowu ma wax ma waxu combat du waxaale.
Te nit ku nekk da ngay xool li nga xamante ne moo lay jëlee jëmale kanam nga nekk si loolu. Waaw, si loolu laa nekk man.
Ok, dëgg la.
Waaw, ku am sa kër ngay yóbbu.
Mais parfois dañ naan est-ce que du wóor le fait que Père Max moo la yoroon ba nga nekkee booy ba tey suma juum.
Waaw, yow doo xoolee bi ma nekkee booy ba léegi moom Max moo ma yor. Chaque année ñaata combat laay bëre? Benn wala ma année balance. Pour lan? Manager loolu lay jëriñ mbërëm. Manager dafa war a am pas yu muy dox ak mbërëm. Mais su bëggee nga bëre da ngay bëre. Mais làmb mbër soo bëggee feeñ ci làmb, yee arène da ngay bëre ñaar wala ñett nit ñi bàyyi la xel. Mais soo bëree benn combat toogaat beneen année bëree woo, toogaat année balance ñëw bëreewaat beneen combat, kañ ngay génn? Doo génn. Waaw, moo tax ma daan njaay laa jël sama licence jox ko. Loolu man ragalu ma si, féetewu ma si.
Kon da nga jàpp ni Père Max daaw la lijjanti sa combat,
Waaw, déggoo lu ma la wax, moom lenn mooy tax mu lijjanti sa combat mooy promoteur bi woo ma ne ma damaa bëgg sa combat.
mais du jug pour
Waaw, comme du jug ñëw ne sama boy bi kat laa bëgg nga tëggal ko combat. Waaw, du ko def. Waaw, ku dee ak sa bàmmeel. Waaw.
kon loolu bokk na ci li la pénalisé.
Waaw, loolu bokk na li ma gën a siisuloo. Waaw, loolu noonu bokk na si li ma gën a siisuloo.
Est-ce que loolu pénalisé wul toute sa carrière?
Li ko gën a pénaliser loolu si la bokk. Soo xoolee booy génn yëpp, soo xoolee booy génn yëpp laa la wax. Ah, si combat si arène bi, maanaam si année bi dañuy bëre ñaar ba ñett. Àdduna commencé la bàyyi xel. Soo ko deful rek duñ la bàyyi xel. Loolu mooy tax ñu bàyyi la xel. Waaw, tey soo ko amulee tey loolu kenn du la bàyyi xel. Waaw, te tey man Madar Ndiaye sama xel seetlu na si côté boobu. Ndax doo xoolee démb bi ñu ñëwee si làmb ji am na si yeneen yoo xamante ni couvrir nañu si. Te manager nekkul da nga war a lekk sa xaalis rek ñëw dem toog na le. Yow da nga am loo xamante ne pas yoo xam ne da nga ko war a jouer si mbër mi, mbër mi di si gis boppam. Tey bi làmb ji jotee ñëw na ba fii jour combat bi, yee gunge ma ànd ak man dem ba stade mu conseillé ma, ñu duggaat ba si biir mu jëlee yeneen yoo xamante ni ma war a def la, mu jox ma ko ne ma nii nga koy defee. Loolu dafa am important. Waaw.
Xamal na daal lu bari loo xamoon ne takk xam nga ko.
Waaw. Waaw. Waaw.
Jóge nañ ci côté li nga xam te ne moom mooy ci côté manager, mais ba tey làmb mi ngi wéyle di am coow. Reug Reug ak ki nga xam te ne moom mooy Boy Niang, combat boobu bari na li nga xam te ne moom mooy coow. Nan nga ko gisee le fait que blessure yi gis nañ léegi gars yi ñi nga dugal médical, parfois sax dañ naan médical yi pour tappale la, mbër yi pare nañ, ñii ne pare wuñu.
Waaw, mais gis nga làmb ji ku ne da ngay xool lañ arrangé. Gis nga tey man rek suma waay la, suma xarit la, ndam rek laa koy ñaanal. Mais gis nga tàkkusaan bee ne waaw yow yaay dem bëri ji. Te làmb yëfi ceddo la te doo daanoo moom lu ne ngay dégg. Waaw, loo mën a am pour am ndam defal. Waaw, gëstu ko ba mu leer nga doog a bëree, su leerul bul bëree. Man loolu laa koy conseillé de, loolu du ma si daw saala yandeer.
Looy wax ni
Waaw, bu mu méttee fee bu ñu leen jekkoo dañoo yàq làmb ji. Waaw, yooyu ay détail la. Moom waaye ceddo la rek, ceddo la. Seetal ba combat bi leer naññ nga jël. Ndax moom bi mu naqaree dafa daw gàddaayu dem defaru jiwaat ba defaru ñëwaat samp dëgër. Yow it demal defaru jiwaat ba dëgër. Waaw, duñ bàyyiwul bul bàyyi.
loolu ngay conseillé sa
Waaw, daa war a trouver combat boobu. Waaw, ñaanuñu ko si échec, dafa war a réussir total. Waaw, dafa war a ñëw daan far force la war a doon. Waaw,
mais gis nañ ko mu ne dafa am blessure, mais am na benn vidéo bi circulé mooy Sadio Mané.
loolu dama ko koy nangul, dafa am blessure. Ndax moom international la nekk de. Waaw, ñooñu ay kayit yi ñuy dugal du ay caaxaan. Dugal ci ay kayit foo de, tubaab doxul ci caaxaan. Waaw, lu leer naññ la teg. Mais nag jaamu Yàlla yi mën nañ ko jàppee ni rek dañ ko jekk moo tax mu dugal loolu. Waaw, te amaana du loolu sax. Rek barke maam Seera Fall soo ko wala doo ko fekkee mu entraîné ba pare laa la wax. Soo ko ne woon booy ñaaw ngi fii nii, waaw ñëwal ngeen contact léegi léegi mu samp contact ak yow.
Ba ñuy wax parewul, yow gëmoo loolu.
Rek toujours pare laa la wax. Kooku maanaam amul jour bu muy toog te du dem entraînement, kooku dof la. Man dama ne ko yow li may gis yow man gisuma ko si benn nit. Barke maam Seera Fall entraînement du bàyyi. Ci moom rek laa mës a gis lu mel noonu ci moom, ndax dama ànd ak moom entraînement gis li muy liggéey, daa gëm boppam. Waaw.
Ada Fass Liss Ndiago,
Waaw, di ñaanal Liss Ndiago ndam.
coow li bari,
Waaw, coow li dina bëri, mais coow li ci mbindum teen la, ci kaw la yem.
Liss am na doole.
Ah, yow xoolal rek su Liss amee doole wala amul doole.
Ah non, yéen ñaar yéen a jàppante déedéet.
Liss su amul doole xoolal rek, su amul doole du egg si fu mu egg si nii.
Am na rapidité, am na rapidité,
Liss mu yëg lépp yaa tout.
mais coowu làmb moom le fait que ñu ne poids bi mu jël baaxul na ko jël.
Dama ne yàgg nañoo wax loolu te saa yu ñëwee day détrouvé. Li si kanam raw li bët.
Ndakaaru,
Ndakaaru, waaw Ndakaaru la.
mais ñeme ngeen Ndakaaru de.
Mais maanaam kee min na Ndakaaru.
Li nga ko conseillé baaxul de. Miin na Ndakaaru de.
Waaw, loolu ngay waaw kon jeex na, Liss min na Ndakaaru.
Mais daf ko ñeme, dafa ñeme Ndakaaru.
Waaw, mais mbër da nga koy ñeme, loolu mooy yoon. Te nit ki soo ko ñemewul doo ko daan.
Yaa ngi saraxe sarax ji de.
Déggoo li ma la wax de. Dama la Liss du demee ba taxaw ak Ada Fass di am lu muy hésité, su ñëwee fii ñun dañ koy rendi. Kanamu tapet du ko fa wanee laa la wax, wala wane lenn lu ñàkk fayda, su ñëwee fii dañ koy rendi. Ndax yaruñu ko si lu ñàkk fayda. Waaw, fi mu dëkk ay jàmbaare fi dëkk. Kon su demee loolu rek lay wane. Waaw.
Bala ñoo tàggoo tàggoo bu dul tàqaliko, Balla Gaye Siteu, gis nga image yu Balla Gaye bi?
Non, gisuma ko de.
Gis nga état physique Siteu?
Non, gisuma ko de.
Combat boobu noo ko gisee?
Ñaanal Siteu ndam kese.
Làmb noo gisee
Waaw, làmb instant mi ngi neex na, gars yi dooleel làmb rek. Waaw, surtout état bi. Ñu ngi leen di ñaax ñoom nañ ñu bàyyi xel quoi. Bi mu méttee ñun dañoo taxawoon doon appliquer ci ñoom. Ak lu mu mënti demee ñun nañ ñu bàyyi xel te doon nañ leen dooleel. Waaw, amaana am na loo xamante ni ñoom suñ koy def ñun, waaw, ñun duñ mën a siggi suñu bopp di wax. Waaw, ndax dafa metti woon trop te ñëpp daw leen, ñun ñu ñëw taxaw ci seen wet. Waaw, mais nañ ñu yokk doole tuuti si biir làmb, ñun ñu gis ci suñu bopp. Waaw, loolu rek laa leen di saako.
Maa ngi lay kontaanee, loo bëggoon wax tamit?
Waaw, di sant ñëpp. Waaw, di sant ñëpp. Di sant sama booy fii nag wàqi naan. Waaw, ku si mel ni Guèye Ndiora. Waaw, aw ma seen fay booy ñoom Daam Fallou Fouta Fara. Waaw, Sakho Seex daa jóge ba Kaolack ndax làmb ji, sama militaire bu dof bi, Eaux et Forêt bu dof bi, menuisier bu dof bi. Waaw, kooku daa jóge ba Kaolack ñëw lépp ngir préparation physique rek. Waaw, di bëggee ñëpp nag, di bëggee waa Seras ñëpp, sant waa Seras, sant waa Daralu nag, surtout ñoom Cheikh Baye Fall, autoroute ñoom Buuba Tafa Alam Daal Philips, ñoom Fils Dioum. Waaw, di xamal ni gars yi ñoom ñëpp kontaan naa baax a baax a baax. Ñaan yi yegg si na. Di santaat suma nijaay yi nga xamante ni ñoo nekk Waalo, ku si mel ni Saliou Toucar maa ngi koy sant, Assane Diofior maa ngi koy sant bu baax a baax a baax a baax. Waaw, jàpp nañ si làmb ji bu baax a baax a baax a baax, ak Pa Serigne Cissé bu Kaolack, ñoom ñëpp maa ngi leen di sant bu baax a baax. Waaw, sama nijaay yi nga xamante ni ñoo nekk Kaolack, ñoo nekk Gaaya, nekk Waalo, ñoom ñëpp maa ngi leen di sant. Waaw, sama nijaay yi nga xamante ni ñoo nekk Yëmbal, sama nijaay ma yoroo, ku si mel ni papa Ngada, ñoom ñëpp maa ngi leen di sant bu baax. Waaw, di dolli di santaat suma yaay bu baax, di sant suma papa bu baax, di santaat suma sëriñ Mama Samb borom ngaaj. Waaw, di ko ñaanal fi mu jëm Yàlla na ko gënal fi mu jóge. Waaye du may jug di ko wax. Waaw, di ñaanal sëñ Cheikh Daara Fall, waaw, bi nga xamante ni moo yéenu affaire yi, Yàlla na affaire yi oyof ci kawam. Waaw, di sant képp ki nga xamante ni mi ngi jàppale Takké. Waaw, di jégalu nag ci kàddu yi su nekkee dama juum, waaye maa ngi tuub di jégalu bu baax a baax, xel matul te jàmm matul. Waaw, maa ngi jégalu ñëpp. Waaw, di kontaan na ñëpp. Waaw, di bëggee jàmbaar yëpp nag.
Amaan mbégte contentement pour yéen doon suivre, ñu daa doon ki nga xamante ne moom mooy Takké. Franchement nag nekk nit ku baax ku ma sonal, wax dëgg Yàlla.
Jibi, sama gaan boobu nekk Europe, Jibi Lawbe, combat bi dugaloo ci sa loxo te avant ngaa dem da nga ne ma woon su ma tukkee dem États-Unis soo amee combat ma géré lépp. Combat bii nag dugaloo ci sa loxo te digg nga ma te duma la woo, soo dugalul saa yu ma toogee ci télé bi dinaa ko wax. Dugaloo Jibi Lawbe, dugaloo nay leer de. Waaw, suma mag yi nekk Europe bi surtout ñoom Neuse, sama mag bi, waaw, Neuse moom sonn na si combat bi, jëndal ma bloc, aw ma fayam quoi. Di santaat it suma mag Ousmane Diop. Waaw, suma mag yaat ma, ñoom ñëpp dañoo sonn si làmb ji. Waaw, surtout Ousmane. Waaw, am na ay jéego yu mu si dox, di leen sant bu baax a baax a baax. Waaw, ku lim nag da ngay juum. Waaw, di sant famille Ndiobène bi yëpp. Waaw, suma famille yaay, suma famille papa, ñoom ñëpp maa ngi leen di sant bu baax a baax a baax.
Kontaan nañu.
Bég nañ.